نيل ما نلنا من أنوار، من نور نيل ما نلنا من أنوار،
من نور نيل ما نلنا.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab, alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidi albashar, sayyidana wa mawlana wa nabiyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi nujumi almuhtadina wa rujumi almu'tadin wa azwajihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin, amin. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Ñu delsi ci seen dars sira tey ci talaata ji, mardi di 16 janvier 2024, ci numéro 336, seen bind dars sira numéro 336, di ñeenti fan ci rajab, di ndeyi koor 1445 ci gàddaay gi. Nu sof fi nga xam ne rek falanu yemoon ci jikkoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ca melokaanam yu rafet yi, ashraful xalqi, di sunu royuwaay. Jikkoy yonent bi nag, bu ñu koy nettali pour ñu roy ko, jànge ca, defaroo ca. Waaw, pour ñu roy ko, jànge ca, defaroo ca. Looloo tax ñuy nettali jikkoy yonent bi ak melokaanam. Waaw, bu fekkee nag doonul am njàngat ci nun, ñu mën a copier ci moom, mën a defar sunu jikko, daanaka dootu ko jar. Moo tax nag nettali gi ñuy nettali jaar-jaaru yonent bi, di nettali ay jikkoom ngir ñu mën cee defaroo la. Ñu taxawoon nag fii di fi nusxatin laysa maddaaxan wa laysa mushaaxan xafifil xaa min waznin falam tulami. Aha, mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam day daawul tagg nit, musta tagg nit ngir ut lu ko neex, di wax nit lu ko neex ngir bëgg ci moom dara, di ko tagg ngir mu jox ko dara wala mu bëgg rekk bégal ko, di tagg nit ngir dara. Déedéet, yonent bi daawul tagg kenn, daawul ayibal kenn baa muy sikkal kenn baa mu di ko ñaawal ngir bëgg ko wala neexu ko, comme ni ko ñenn ñi di defee, comme ni nga xamee ni ñenn ñi danañ koy faral di defee. Soo bëggee nit ki di ko tagg, soo bëggee ci moom dara di ko tagg, boo bañee nit ki wala neexu la ngay wax ci moom lu ñaaw. Loolu du jikkoy gor, du jikkoy nit ku baax. Nit ku baax du def loolu. Am na ñoo xam ni buñ boo leen neexul rek ñu ayibal la, sikkal la, di wax ci yow lu ñaaw, wala ñu mere la, wala ñu bañ la, di la waxal loo xam ni lu ñaaw la, loo xam ne ay sos la, du doon sax lu ne ci yow mbaa luñ la xamal. Waaye jikko ju ñaaw a koy waral nag. Ku jikkoom ñaaw rek kay def loolu. Moo tax du jikkoy gor, du jikkoy nit ku baax, du jikkoy sang. Ñu roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jikkoom yu rafet yoo yile, mu di daawul tagg kenn ngir ut lu ko neex baa bëgg ci moom dara, waaye itam daawul ayibal kenn baa mu koy sikkal baa mu koy ñaawal ngir neexu ko baa bëgg ko. Déedéet. Mu ne nag kon nag laysa maddaaxan, yonent bi daawul tagg kenn, walaysa mushaaxan, daawul ñaawal kenn. Xafifil xaa, na nga woyofal xaa gi, min wasnin nag. Waaw, boo ko defee falamtu la mi deefu la yedd. Qul hakada siiratu lmuxtaari sayyidina wa za xadiithun aliyun an aliyihimi. Aha, mu ne qul, waxal ni, hakada, nii ñu ko nettalee jikko yu rafet yi, siiratul muxtaari mooy jikkoy yonent bi, mooy jikkoy ku ñu tànn ki, sayyidina, kay sangu sunu. Waza, lii nag, xadisun, xadis la, aliyun bu kawe, an aliyihimi, tukkee ci aliyun ibnu abi talib karamallahu wajha, seen aliyin ma. Bokk na ci jikkoom ya moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ashraful xalqi, daawul fayantoolu ñaaw de, Fayantoo lu ñaaw, déedéet, daaw ko def. Da daan baale, da daan jéggale, da daan jëllale. Ashraful xalqi daawul fayantoo lu ñaaw, dafa daan baale, dafa daan jéggale, dafa daan jëllale. Moo tax mu ne walaysa xayrul wara, déet ngën gi mbindeef, yejjisi muy fayantoo bi sëjji atin ci lu ñaaw. Yonent bi nga def ko lu ñaaw mu fayantoog yow fayu ci lu ñaaw, déedéet. Nga wax ko wax ju ñaaw mu delloo la ko, déedéet. Ashraful xalq soo jëflanteeg moom jëflante bu ñaaw, mu jëflanteeg yow jëflante bu rafet. Soo waxanteeg moom wax ju ñaaw, mu wax ak yow wax ju rafet. Ashraful xalqi daawul fayantoo lu ñaaw ci lu ñaaw, déedéet. Lu ñaaw boo ko jëfee moom mu fay la lu rafet, parce que nit du am jikko ju rafet di wane jikko ju ñaaw. Yonent bi jikkoom yépp rafet, te nit du maye lu mu amul. Faaqidu shay'in la yu'tihi. Kii wax lu ñaaw, lu ñaaw ne ci moom, kii def lu ñaaw, lu ñaaw ne ci moom. Yonent bi nag amul lu ñaaw, moo tax boo jëflante moom jëflante bu ñaaw, mu jëflanteeg yow jëflante bu rafet, parce que moom jëflante bu rafet la xam, moom la am. Yaafu da daan baale, wa yasfaxu da daan jéggale, daan jëllale itam. Xam nga yaafu da daan baale intérieurement. Xam nga nit dana la tooñ ne la baal ma, nga ne ko baal naa la, te fekk yeggul sa xol. Yonent bi nag dalay baal mu yegg ci xolam. Yaafu da daan baale, da daan jéggale, jéggale goo xam ne lu muy gëm la. Wa yasfaxu da daan baal itam, daaw boo fekkee baal na la, dana feeñ ci jëflante bi nga xam ne mu lay jëflante ak yow, jëflante bu rafet ba nga xam ne kii kat jàppalu la dara. Waaw, waaye am na ñoo xam ne daañ la baal nañ la, waaye da nga gis ne daañu wàññi lu bari ci jëflante buñ daan jëflante ak yow. Yonent bi daawul def loolu. Moo tax mu ne yaafu da daan baale intérieurement, wa yasfaxu da daan jéggale, daan jéllale. Waaw, kilifa wala sang jikkoom moo di baale ak jéggale ak jéllale. Jéllale jikkoy sang la, jikkoy kilifa la. Gis loo xam ni war nga koo mën a faj, nga jëllale mel ni ku ko gisul. Dégg wax joo xam ne mën nga koo tont, nga fenetal mel ni ku ko déggul. Looluy jikkoy sang. Waaw, kon yonent bi daawul defante, da daan baale, da daan jéggale, da daan jëllale. Moo tax moo ne wa yasfaxu daana jëllale saxfan ak jëllale an musi ihimi walif aji ñaawal seen, moom ashraful xalq sallallahu alayhi wa sallam. Aha, bokk na ci jikkoom ya ashraful xalqi, ku bari woon kersa la moom alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne jammul xayaa'i famal azraa'u tudrikuhu fi qidriha wa umurul barri fi zamami. Aha, alayhi salaatu wasalaam dafa bari woon kersa, ashraful xalq. Kersa lu baax la. Yonent bi nee na kersa lu baax la, waaye ci jigéen la gëne. Aha, tabe baax na, waaye ci borom alal la gëne. Wàccee sa bopp baax na, woyof baax na, waaye ci ku ñàkk la gëne. Ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam jammul xayaa i ku bari woon kersa la. Jammul xayaa dafa bari woon kersa moom yonent bi ashraful xalq. Mu ne nag famal azru déet njegamaar ab jànq tudrikuhu di ko jot fi qidriha ci bergendem. Jànq njegamaar bu nekk ci ndawam du dab yonent bi ci kersa. Moo tax mu ne jàmmul xayaa ku bari woon kersa la moom yonent bi. Famal azra'u déet jànq njagamaar tudrikuhu di ko jot Jànq boo xam ne fii qidriha mi ngi ci bergendeem. Wa umurul barri, mbiru aji baax ji te mooy yonent bi, fii zamami nekk na ci diggu doomu. Ashraful xalqi, lépp ma diggu doomu. Waaw waaw, xayrul umuri awsatuha, ashraful xalqi. Waaw, jële nañu ci Buxaari yu mu jële ci Ata Ibnu Yasarin, mu ne laqitu Abdullah Ibnu Umar Ibnu al-As fa qultu axbirni an sifati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala ajal wallahi innahu la mawsuufun fi tawraati bi bacdi sifatihi fi alqur'ani. Ya ayuha annabiyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyin, anta abdi wa rasuli, samaytuka almutawakkil, laysa bi faddin wala galidin wala saxaabin fi l aswaaq wala yadfacu bisayi'ati alsayi'ata walakin yacfu wa yaxfiru, walam yaxbiduhu allahu xatta yuqiima bihi almillata alawja bi an yaqulu laa ilaha illa allah wa yaftaxa bihi acyunan cumya wa aazaanan summan wa quluban gulfa. Ashraful xalq, kenn du yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Jëlee nañ ci rawaaxu Buxaari mu solo ni Ata Ibnu Yasir mu ni daje na moom ak Abdallah Ibnu Umar Ibnu al-As, mu ne ko solo ñu wax ñu ci jikko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, alayhi salaatu wax ñu ci ay jikkoom. Mu ne ko comme ni nga xam ne noonu la ko indee lenn ci ay jikkoom ci Tawraat, ci ay melokaanam ni ko alquran indee rek, Yàlla ko tagg moom alayhi salaatu wasalaam, ne ko yow yonent bi yónni nañ la nga di seede xeet wi, di bégle ko xuppe. Ashraful xalqi ne ko yaay sama jaam, yaay sama ndaw, tudde naa la almutawakkil, yow kat laysa bi fadin wala galisin, siisoo nayoo xatoo, wala saxaabin fil aswaaq. Ashraful xalqi daawoo nekk di coowa ko werante ci marché ak mbedd yi, ku rafetoon jikko la, daawul fayantoo lu ñaaw ci lu ñaaw. Yonent bi da daan baale, wala yadfa'u bi sayi'atil sayi'a bi sayi'ati sayi'a walakin ya'fu wa yaghfir. Da daan jéggale, da daan jéllale, da daan baale, daawul fayantoo lu ñaaw ci lu ñaaw. Ashraful xalq moom alayhi salaatu wassalaam, moom la Yàlla jox diinay lislaam, mu xeex ba ñépp gëm Yàlla, topp Yàlla, wéetal Yàlla, fekk ne ñu doon nelaw mu yeeñu ba ñu ne jer, fekk ñu tëxoon mu ubbi suñuy nopp ba ñuy dégg dëgg di ko topp, fekkoon sunu xol yi dee mu dundal ko, nooyal ko ba mu nooy nepp bañ ci yëg Yàlla. Ashraful xalq moom alayhi salaatu wassalaam bokk na ca jikkoom ya, yaruddu man ammahu min xaajatin bi luhan kamashtaha aw bi maysuurin minal kalimi. Aha, ashraful xalq bokkoon na ca jikkoom yu rafet ya moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy képp ku masaan am aajo ñëw ci moom, jublu ko ngir sa aajo, boo ñëwee nanga ko bëggee noonu la koy defee. Su fekkee yore na la ngay ut, bu nekkee ca moom nanga ko bëggee noonu la la koy joxe. Danga soxla 1000, ñëw ci moom ne ko 1000 laa soxla, du la jox 200 de, wala mu lay jox 400, 1000 ba nga soxla la lay jox, baa mu jox la lu ko ëpp. Lépp looy ussi ci moom fekk ko ci moom, dana la ko jox comme nanga ko bëggee. Bu fekkee amu ko nag, dana la wax wax ju neex, wax ju jàppandi joo xamante ni doo am kersa, tey dana xam ni bu amoon dana ko def. Moo tax mu ne yaruddu, daana delloo Man ammahu, ku ko jublu, min xaajatin, ci bépp aajo, bi luxin, ciy jox, ci ay may. Waaw, képp ku mas a ñëw ci moom ngir aajo, boo ko laajee mu jox la. Kamashtaha, comme ni nga ko bëggee, comme ni nga ko bëggee rek. Wala boog bu loolu amul, aw bi maysuurin minal kalimi, mu wax ak yow wax ju jàppandi, wax ak yow wax ju neex joo xamante ne du la jànni, du la wax wax joo xamante ni da ngay suufe ngir laaj. Ndax am na ñoo xamante ni duñu la jox te duñ la wax wax ju neex. Moom nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu la joxul ngir yoru ko, dana la wax wax ju neex. Ah, fekkoo ko fi de, wax dëgg Yàlla day, boo ko fi fekkoon ma jox la ko. Wax ak yow wax joo xamante ne da ngay xam ni kii kat ba ñu laa jox waaye da ko yorul. Bokk na ca wa yatruku nafsa min jimil xisaali miran ma laysa yaani wa iksaarin min an niami. Aha, waaw, mel ni rek waxtu wi danoo dab, fii rek la ñuy taxawadi insha allahu taala ci bayti bii. Bu ñu ñëwee daal di sof. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, may ñu jikko yu rafet, jéem a roy ashraful xalq ca jikkoom yu rafet ya. Ko defee ñu fàttali leen numéro téléphone yi nga xam ni ku ñu bëgg a topp rek wooteel ci 77 283 13 64, 77 283 13 64, wala nga woote ci 77 531 00 04. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
نيل